Mu ngi noonu, moom sax bind na tout à l'heure que ne dafa mel ni waa Sénégal yëpp ñoo ko gën a xam li ñu koy defee et cetera. Mais ça, cette convocation mel ni aussi koo xam ne mu ngi koy ñaawlu, mu jàpp ne moom deful dara, mu jàpp ne mi ngi confirmer ne Sénégal réew mi nekk daal ab turu réew la rek, waaye quand même doxalin di quand même dafay traduire leneen. D'abord, cette convocation, nag nga ko jàngatee?
Bon, man bu ma sukkandikoo Soya Diagne mu fi dund 2021 ba fii di wax loolu, xaj na mu ne ñii biñ ñëwoo yaakaaroon naa ne ci seen régime, mais réew bi nekk nga dugg fee di wax di wax naan miñ nekk nangam nangam, yow foo ne woon? Xam nga man Soya miinoon naa ko moom Pape Alé ak ku ñuy wax député Cheikh Omar Sy ci wàllu littoral bi ak suuf si état di caxat-caxatee. Ñu jékki-jékki gis ko mu cuubu fare ji ak Macky moom di doon dénoncé. Léegi nag bu ñëwee ci li xew démb fee Soya, man bu ma jàppee ne journaliste la wala leader d'opinion wala kum mën a nekk, xam nga lu nekk ci penc mi ak lu ci nekkul. Bu fi Moussa Ba nekkoon sax la lii muy wax, lii may wax di gën a am solo, ndax moo ma ko def doon ma jéem a tendre piège, mais il m'a yi nag, maanaam jàpp naa ne lim ma doon wax loolu la quoi, fekk daf ma doon tooñ. Mais démb man bu ma doon Soya Diagne max mu wóor ma ne lii bu fekkee policier yi def na luñ lu dul yoon, topp ma te nga jàpp waroo leen a topp, damay lànk ba xaw jusqu'au où la ñuy def ak man. Est-ce que brutalisé dana ci am? Est-ce que malmené dana ci am? Ay nit a ñëw ne la c'est vous Soya, waaw, topp ñu, yow nga topp ci yeppar yeppar yi ba yegg. Bu fekkee ne defuñ la, def nañ lu dul yoon, yow kay ñooñu xaar leen. Procès d'intention laay bañ man daal, su ma bañoon dañ may yëkkati, su ma nangam. Est-ce que neewuñ yëpp ne dem leen wax leen ne leen dañ leen di topp des réceptions, nga taxaw bañ, ñoom lan la ñuy def? Woo ne ah nangam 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 bañ na. Est-ce que bu boobaa duñ ne leen ñëw leen wala bàyyi leen ko xel? Xam nga tey man journaliste yi dama bëgg ñu gën a sérieux ñëpp nag laa wax, parce que tamit kenn du leen tudd yéen, loolu mooy problème mu dëkk bi. Te yéen ku leen neex tudd, mais yéen kenn du leen tudd. Te am na ci yéen ñoo xam ne wax dëgg yàlla am doon ci ay mag am expérience ak loolu yëpp, mais da ngay dégg ñuy wax da ngay rus. Fan la fii jalgati àq ak yelleefu Soya nekk démb? Moom nee na dañ na ko topp ma, moom mu topp leen mel ni gone ak yarluwaan. Léegi ñoom bu fekkee ne loolu du yoon, man dama lay bàyyi. Xam nga tey El Pape Malick Ndour, vraiment man keroog bi ma koy déglu ànduma ak moom, mais xaw na maa am respect ci moom. Gis nga régime de même que Sonko bi mu ciy toll, gis nga waa kër ñàkk jàmm bi ñuy ñëw di kii yagal ay takk der ak gouverneur bi ñëw, xaw ma waaw Dakar ñëw ak yooyu. Sonko da leen ni bàyyee li ñu leen wax nu mu tuddee, seetaan leen ba xam nan la ñuy def ak moom. Askan wi di témoin. Bari nañu jóg ñoo xam ne bis am nañu ci jàpp ne sax waa Sonko da doon simile mel ni kuñ mënoonte. Déedéet, dafa def nii pour bañ ku ko toppee refus d'obtempérer. Xam nga loolu mooy nit bu la wóoree ne da ngaa jàpp ne ñi jubadiwu wala mën nañ laa sonal wala nangam ak nangam yuy demee noonu, mais teel say cër. Buñ la laajee ndax am nga mandat, wax la rek ndax lii ngay def yow yàlla na ci yow. Moom soo ko waxee loolu dana taxawaat, am na lu mu jàng, parce que xam ne un ordre manifestement illégal nul n'est tenu de le respecter. Ndigal lu jaaduwut kenn waru ware, maanaam waree su koo jëfe. Ña nga ca procédure pénale wala ci doxalin yi wala li ñi nga xam ne moom lañ leen jàngaloon, ñoom ñu jàng ko xam ko war ko tari. Benn nag nit mën nañ koo fekk sax ne ko ciix jàpp, ça dépend la mu def. Bu fekkee ne damaa sukkandiku ci Mboor Mbay Cissé mu ne division des fausses nouvelles lañ ko jàppe, loolu jarut ñëw, dama koy wax fii, loolu jarut ñëw ne nit ki topp ma. Man loolu dama koy wax, bu fekkoon ne loolu la rek, maanaam mu woowal nit ki ñëw ne ko am na convocation te concernant ñëw bés sàngam, bàyyi di ko bàyyi xel.
Loolu it naqal na parce que nee na woowuñu ko te jotul convocation aussi justement.
Waaye de, mais nee na xamagul luñ koy doyee.
Ouais.
Waaw, mais comme xamagul luñ koy doyee, ñun xamuñu ndax bal bi ñu dóor démb ñay lañ ko dóor wala yoo. Man bal buy rey ñay bëgguma alkaati di ko dóor aw yoo. Maanaam fee yi nga def tollu ni jël si ga, parce que mbir mu nekk li ñuy wax am na loo xam ne yoon terewu ko, am na loo xam ne yoon terewu ko, takk der bi sañ na koo def, mais nag boo ko defee danañ ne ndax jaroon na ko wala jaru ko, parce que mbir da nga koy jox wàccuwaay ba mu am. Maanaam nit ku nekk da nga koy jox wàccuwaay ba mu am.
Mais ça, Xam nga dafa am ay circonstances des fois yu tax yoon di xaw a agir noonu.
Waaw.
Xam nga tey dangay dem kër nit di ko joxi ji convocation, gardien bi ne la day nelaw wala nekku fi wala munoo dugg, parce que ñun nee nañu kër gi kenn du fi dugg.
Waaw.
Dal na fii yoon yàggul dara sax ci benn kilifa.
Waaw.
Ñu ñëwaat bi ñuy yóbbu ji Alioune Sall par exemple convocation, donte ak charge yu mënti toll luñ ko wax dañu ko waa déedéet, nekku fi,
Waaw. Gardien wax policier day nelaw.
Loolu moom
Day non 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 nekk fi
nekku fi lañ ko wax.
police moom bu la soxlaa non loolu moom voilà, loolu
day de non non loolu da koy loolu leneen la moom. Gardien yi xalaatuñ.
Ni ko di ko layal,
leneen la waaye loolu leneen la waaye
Non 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 xam nga tey.
di ko layal naan ko nekku fi.
Non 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 loolu bu boobaa non non bu boobaa police sañ na ne day
ndax yoon bu la soxlaa moom forcément da lay woo waaye loolu moom.
Ah, mujjul ne mujjul ñu koo jëli de, danoo dem le lendemain dem jëli ji ko feneen.
vérifier. Non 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 fi may déedéet déedéet. Police la neex rek foofu police la neex. Xam nga bu la nit waxee loolu te nga njortu ne waxu dëgg duggal.
Ah déedéet, ñoom it dafa am seen limite, seen limite fu mu yem.
Déedéet non dama ne woowal sa kilifa wax ak moom. Damay wax ne waaye booy wax duggal mooy ndigal la ca am après parce que am na ci loo xam ne baata tontu la. Yaa ngi fi nga nekk kooku génn gut su may wax ne mooy après def li ngeen war a def après ngeen dugg. Fi may waxee mooy dama ne su fekkee ne déglu ma bu baax bu fekkee ne dafa bind lu binduwut wala mu wax lu waxuwut kooku jox ko convocation. Loolu mooy li yella. Ñu yegg si ba ci moom. Damay kii sama benn xarit boo xam ne mi ngi Amérique.
Oui.
Jote fa ak sénégalais moromu sénégalais boo xam ne day daw fu ñu ko fekk mu daw tuxu fu ne mu dem. Dana nekk nag ci yenn bërëb yenn saa yi mu génn ak yooyu di daw. Mais biñ ko bëggee jox convocation biñ koy jox di ko wër di ko wër ba sonn dafa am kuñ mujj wax ne ko foo ko fekk mu toog yoonu Amérique yow ñëwal rek ne ko nangam mais fexeel ba ay nit fekke ko. Xam nga foofu même nit ñi ko fekkee boo léegee ñu woo ko mu ne joxuñ ma convocation mooy tax ñoom bu ñu leen woowee ñu wax ne maanaam fen quoi daal di koy jàppale. Ñoom ci boppaa dañ yoon da leen di topp moo tax.
Complicité.
Mais lu tax yow ñu lay dem bay wax loolu. Léegi nag bu fekkee ne li nga def tey ki dugg ci wàllu blanchiment de capitaux wala ci yeneen wala yeneen wala lu dugg ci mbiram nangam ak nangam loo xam ne terroriste wala leneen lu bari yoo mën a wax yoo xam ne soxla na nit ki nga fekk ko fi mu nekk ne ko ci yéex sax manote bu boobaa na ko jar.
Mais xam nga
Maanaam su may wax loolu nag mooy kii ñu woo rek dafa bind de nangam li ci mujj démb taxawaat ne la
waa léegi waa mais léegi saa xam nga délit, xam nga police ñoom du naan délit bi nga def, délit ci yëkkati ay kàddu, maanaam délit bi nga xam ne dañ koy duppee diffusion de fausses nouvelles ak délit bi ñuy wax blanchiment wala leneen ñoo yem, maanaam ci ñoom jëli bi.
waaw. Non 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 yemuñ de.
Non, dama la bëgg wax ci jëli bi. Ñoom dañ naan délit rek la. Dañ naan la diw mi ngeen di jëli délit tel, par exemple ñu ne la diw délit tel la def. Délit boobu la ñuy considéré. Tey bu fekkee ni délit bi nga def, bu dee da nga yëkkati ay kàddu ci penc mi wax loo xamante ni buñ la ci jàppee mën na la tëj un an de prison, mu am amende, ak nga def mbir moo xamante ni même délit la, suñ la si jàppee mën na la tëj un an. Suñ lay jëli ñoom duñu def la considération du délit simple. Maanaam xaaral ma ñëw, duñu wax ni délit simple de.
Aha kay aha kay aha kay.
Police am na ci ay sañ-sañ buñ ko nee cueillir ji nit ci mu leer ordre, day dem cueillir la.
Non d'accord naa.
Léegi nag cueillir boobu nag ak defe mais y a une chose, y a ñoom dañ ni
Mais yooyu si ay circonstances newul circonstance aussi ndax waaye nit kay boo ko convoqué ne ko ça tu as une convocation, il va venir, loolu
Non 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 xam nga
léegi nii am na benn di ko
amul problème waaye
daa mel ni da nga
nuyu, am na y a un procureur qui vient juste de
loolu moom
xoolal da ngaa compliquer mbir yi.
m'écrire sur
Te
waaye da ko compliqué
déedéet.
pourtant li ma non xaaral rek xaaral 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 ndax da ngaa compliquer mbir yi.
waaw.
Pourtant dama la ko waxee nu simple dama ne la même ne buñ ko defee jalgatiwuñu yoon.
Waaw, voilà.
Mais xam nga lu tax ñuy wax nite? Xam nga lu tax ñuy wax nite? Maa ngi wax ne la bal bi rey yoo dee su ko jamu ñay. Bal bi rey ñay dee su ko jam yoo. Ku nekk délit ba nga def ak circonstance yañ la fekk ak dañ la yow mii tey am na koo xam ne tey buñ koy jëli mënul bokk ak yow parce que bokku leen wàccuwaay. Dafa am ñoo xam ne même les grandes identités benn artiste planétaire wala benn politicien wala benn kee nangam buñ leen di jëli ak bu ñuy jëli keneen du bokk. Nga ñëwaat booy jël si nit ki fee yi nit ki def tamit daf ciy bokk.
Day compter waaye
Daf ciy jouer.
Est-ce que nit ki xam nga boo déggee ñu naan la ndax est-ce que kii criminel la, est-ce que jaaykatu drogue la, est-ce que kuy kii arme la wala nangam nangam da lay wóor ne bi ñuy jàpp ki nga xam ne moo nekk ki ñuy taxé Robert bi nu mu tuddati waa Kocc ak waaw Kocc voilà.
Kocc rek, Kocc rek bi ñu koy jëli y avait les éléments de la GIGN yu doon wax parce que il prévoyait que mën na am riposte yooyu, mais jëli un saa wala kay y a une GIGN oui.
Xoolal li ñu voilà. Parce que lu nekk waaw mu dissimuler ay affaire wala sax mu jël arme parce que jëf jim def rëy na foofu la ñuy waxee.
Non, bokkul, bokkul.
Waaw.
Koccu du enquête. Koccu dañ ko taxawal, taxawal, taxawal.
Déedéet non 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 fii déedéet déedéet xoolal dañuy
Y a deux choses. Même le gars de le porte-parole là des MFDC bokkul.
waaw MFDC
Xam nga yooyu la ñuy woowee les circonstances atténuantes du fait. Maanaam fait bi nga xamante ni moo ci am, da ciy am ay circonstances yoo xamante ni moom la jiital.
mais kon fekk si nga ñëw
Non, Soya laa wax exemple am.
waaw.
Ñoom bu dee délit la, délit la, amul luñ koy maanaam délit délit la ci yoon. Yoon moo la naan délit tel Délit tel, article tel, L1, L2, L3.
Non non Xam nga ndax yow dafa mel ni yow dañuy xëccoo affaire loi wala nag te alors du loolu dama ne la.
Délit bi délit
Loolu moom nañ
Man dama la wax ne la dafa am loo xam ne Police
waaw.
Non, li ngeen bëgg
bu ko defee jalgatiwut. Xam nga fi ma lay waxee mooy police bu ko defee sax jalgatiwut. Loolu mu def démb te loolu mu defit moom nee na xamul lu ko taxaw. Man damay xaar fee yi ñëw bañ ne ma lii la def.
Lundi.
Ma doog a teg ne est-ce que li ñu yóbbu woon démb di ko wax ne ko topp muñu ndax
Waaw, loolu
Jar na ko.
loolu jaroon na def loolu wala ndax yónnee ba Convocation moo ca yella.
Voilà. Convocation.
Man loolu damay xaar ba mu yegg.
Mais ça daal, yoon daal bu la soxlaa Yoon daal bu la soxlaawee convocation fii Sénégal jëm nañ, nee naa la yóbbul nañ kilifa convocation, gardien ba ni leen ko du fi dugg parce que nekku fi, te alors que ñoom jàppoon nañ ni ñoom mi ngi fi, ñu bàyyi mu sedd.
Non, loolu weesu nañ ko.
Le lendemain ñu dem jëli ko. Mën nañ la indil convocation parce que xam nga convocation yi itam c'est pour juste prévenir, te dire que su yoon soxla na la. Même jéego boobu noonu moo leen di permettre, moo leen mayaat itam sañ-sañu ñëw cueillir la yow. Dañ koy def tout le temps, c'est des choses qui se maanaam loo xamante ni nekkul lu naan guléet la. Li yal sooyaa mii dal na fi ay sénégalais, monsieur et madame tout le monde.
Lañ wax, xoolal, gis nga dak
Oui.
Ñun dañu woote rupture lu mbir mi te am na de, wallaahi am na. Gis nga surtout la police, soo taxaw léegi ci tali bi rek, damaa dem ba démb rek, ndeysaan, dafa am benn alkaati bu ma fekk ci kii, daal di may dab ne ma diw xàmme na, daal di may wax ne ma benn bis bi ngay naan soo doon yóbbaale nit, ordre bi nga ko teg da ngay yóbbu sapeur, après militaire, après nangam ba mujjee nangam. Ma ne ko mais yéen même bu ma fekkoon civil, yéen laay njëkk a yóbbu ko civil. Mu ne dégg naa ko, mais na nga xam ne ñun dañu dem tamit defi woon militaire wala yooyu. Ma ne ko loolu Yàllaa dogal ma doon nit ku transparent quoi, su may wax li ci man laay wax ak yooyu.
Oui.
Ma ne ko mais après sax, avant nga may wax li, xam naa ne ñëpp laa war a yemale koor yooyu. Te bis ni ki tey man li ma am ci xarit ci police, am benn commissaire boo xam ne dama dem di dox dara, bu ma ko tuddoon tey, ki gën a màgg tey ci police, su ma koy wax mën naa ko wax jox wàccuwaay ci commissariat yi, ci commissariat bu mag bi gën a mag. Mu taxaw ci bunt bi, may yéeg, mu taxaw xaar ne ma di waaj a ubbi otoom, wàcc taxaw ne ma diw, ma ñëw, mu ne ma dama laa xàmmee rek mooy tax bég ci li ngay def. Ma ne ko yaay kan? Mu ne commissaire nangam, grade bu kawe. Wallahi affaire bi kii ma ba nga xam ne lu mel noonu. Mais soo observé la police jamono bi, même ci circulation bi, dal gi ñu gën a wane ak yitte ji ñu gën a jox seen kii ci laa ne tegle bu ji bu jekkee ndeke ba jiitu la. Boo amee njiitu réew muy teg mbiram ci yoon, seen lay doon comme maillon bu nekk dafay bëgg a adopté wu. Moo tax foofu ko président Diomaye teg, premier ministre teg ko fa, na ko fa gën di teg.
Mais.